بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di wax alhamdulilah beneen yoon bi ñu Yàlla may ñu fekkee waat aljuma bi ci jàmm ak salaam, comme ni ko daan fekkee ci passé. Di wax ni duñ guddal kàddu yi ndax jotaay bi tey dafa am mbégte bu ci rax, mooy Cheikh Lamine Fane bi nga xam ni wàcce na kaamil tey, ñu war koo sargal. Waaw, mu nekk loo xam ne nag du mbiru benn fan, du mbiru ñaari fan. Dëgg Yàlla coono la laaj ak yitte ak pas-pas, ndax mu ngi doon jàng téere boo xam ni li ci kilifa diine yi wax bari na, ndax ku mel ni Seexul Xadiim mu ngi doon wax naan: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Ñu naan yow téere Yàlla bi, yow téere ku tedd ki, yow yaay sama xarit di sama soppe, yaay sama docteur. Kon nag téere bu toll noonu, téere bu mel noonu, bu Yàlla dimbalee nit ki ba mu jàng ko ba jeexal ko, wax dëgg Yàlla loolu mënuñu si lu mooy bëgg ak am ci moom yaakaar ni dina bokk ci ndaw yi nga xamante ni dinañ jëriñ seen réew, ay nit it dinañ jëriñoo ci moom. Ndax Sëriñ Tuubaa doon wax naan: yaa ahla sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu ñu soxlawoo dara lu mooy njub ak sàkku xam-xam. Istaxilu bil xifzi wa tilaawa wa tanibu majaalisa saqaawa. Na ngeen yittewoo mokkal téere Yàlla bi te ngeen moytandiku jotaay yi texe di. Te ku ne xam na ni bërëb boo xamante ne alxuraan lañ ciy jàng suba ak ngoon, bërëb boobu du bërëb bu texee di, te it mën nañu wax ne kuy texee di du fa jege. Kon duñ koy sargal bu baax, di ko ndokkeel, di wax ne lépp loo xamante ni daj na ko ci coona pour jeexal téere Yàlla bi, na ci sant bu baax. Ndax dafa am ku doon wax naan: laa taxzananna ala sibyaani in duribu fa darbu yabra'u wa yabqal ilmu wal adabu. Mu ne xale yi bu leen di dóor, di leen fitnaal ngir ñu jàng, mu ne loolu bu leen ci am njàkkare. Waaw, ndax dóor bi cicatrice bi dina wér, waaye xam-xam bi day des. Waaw, ad darbu yanfa'uhum wal ilmu yarfa'uhum lawlal maxaafatu maa qara'u wa maa katabu. Waaw, dóor bi da leen di jariñ, xam-xam bi di leen di yëkkati. Bu nekkutoo nag di leen ragalloo, kon duñ jàng, duñ bind. Kon lépp loo xam ne dañ ko fi ci coono rek, na nga ko sante Yàlla bu baax te muñ loo ko Yàlla. Di sargalit ustaasam muy seen Alim Bari nga xamante ne moo ko yoroon. Wax dëgg Yàlla def ci moom yitte ak pas-pas ba lii am. Ndax saar bi nee na: lawlal muallimu kaana naasu kulluhumu shibhal bahaimi laa ilmun wala adabu. Bu nekkutoon ak jàngalekat bi, mu ne kaana naasu kulluhumu shibhal bahaimi, kon nit ñi dañuy mel ni ay bàyyi ma, laa ilmun wala adabun, xam-xam du am, yar du am. Kon duñ guddal, dañuy tënk kàddu yi jox seen Alim Bari mi nga xamante ne moo ko doon jàngal, mu ñëw waxtaan. Ñu ngi koy ndokkeel ba di ko wax ahlan wa sahlan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين.
Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dolle ca lañ ko doon sant, di julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di bisub Alxuraan, di bisub mbégte, di bis boo xam ne bokk na ci bis yi ñu gënal ci suñu dund. Li ko waral mooy kàddu soñ Borom bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi ko doon jéem a def ci ab ndaw ba lañ ci namoon lépp daal di sotti. Te loolu nekkut loo xam ne lu tuuti la, ndax bariwaat na lu nit di tiitaroo wala di ko ndamoo, kàddu suñu Borom bi moo ko féete kaw. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gi ñu xéewale, ci xéewalam yi nga xam ne du deñ di ko xéewale ay waayam. Te it muy firndeel wattu gi nga xam ne suñu Borom moo ko waxoon ne dina wattu Alquranul Karim, moom mi nga xam ne moom moo ko wàcceel boppam, muy inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. La xaafizun yooyu nag, borom xam-xam yi dañ koy firee ni suñu Borom dina wattu Alquran jaaree ko ci ay ndaw, dina wattu Alquran jaaree ko ci ay mag. Mooy lan? Mokkal biñ koy mokkal ak tasaare biñ koy tasaare ci kaw suuf. Kon loolu feeñ na tey. Ginnaaw loolu, ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne moo tax ñu daje fi, muy Mouhamad Lamine Fandé, muy ndongo daara joo xam ne dafa ñëwoon fii ngir sàkku si xam-xam, ñëwoon fii ngir jàng kàddu Borom bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na war na ci bépp wayjur boo amee doom nga yar ko fa nga ko war a yar, ginnaaw ga nga jàngal ko. Nee na loolu nga koy jàngal nag, téere Yàlla bi moo ci war a jiitu. Te loolu moom ay wayjuram jëfe nañ ko, ndax indi nañ ko ci daara ngir mu jàng Alquran ba Yàlla dogal ci moom mu mokkal ko, xam ko, mun koo jàng ba mun koo jàngale. Kon loolu sant Yàlla la, di ci gërëm, di ci ndokkeel wayjuram yi, rawatina wayjuram bu jigéen bi nga xam ne ñëw na tey teewe ci bis bi, teewal fi mbooleem ay mbokkam, ndax wayjuram wu góor amaat na mu ngi ci bitim réew. Waaye teewaayu wayjuram bu jigéen wi daanaka day daa di tegtale teewaayu mbokkam yépp. Kon loolu it ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant it ki nga xam ne moo taxawal mbir mi, muy almudir Alxaaji Jibi Sey mi nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala boole ña ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a taawu diine ji, ñoom ñoo war a taxawu diine ji. Ci ban anam? Mooy fexe ba sàmm xam-xam bi nga xam ne mooy leeral diine, mooy tax doomu aadama texe fii ak fañ jëm, muy jàngale Alquran ak di ko tasaare ak di waxtaanee xam-xam. Kon taxawaay boobu taxawaay bu am solo la. Ginnaaw loolu it di sant ak di gërëm it ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji, ay asaatisa, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy muse yi di jàngale fii, di def ci xale yi xam-xam, ndax ku ne xam na ni loolu lu jafe la. Oustaz wax na ko léegi ci ay kàddam, bu dul woon ak jàngalekat yi, daanaka nit ñi duñu tekki dara. Lawlal ulama la kaana naas kal bahima, Imam Ali moo ko doon wax. Nee na bu dul woon ak borom xam-xam yi, kon nit ñi dañuy mel ni ay bàyyi ma. Kon liñ ciy déggee mooy xam-xam mooy tàkkale nit. Ginnaaw xel bi nga xam ne suñ Borom jox na ko, xel boobu nag dafa war a am xam-xam bi koy gunge. Xam-xam boobu di ko gunge nag mooy tax nit ki tàkkalikoo ak bàyyi ma. Ndax lan? Lépp lu muy def xam-xam moo ko koy defloo, lépp lu muy bàyyi xam-xam moo ko koy bàyyiloo. Rawatina xam-xam bi nga xam ne mooy téereb suñu Borom bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na sil xadis, mu ne: inna allazi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil xarib. Mu ne ki nga xam ne dara dara nekkul ci dënnam ci wàllum Alquran, mu ngi mel ni kër gu ràpp, wal iyaazu billah. Kër gu ràpp mooy comme ci misaal tey suñu tabax yi ngay gis, tabax yi nga xam ne kenn dëkku ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu daray Alquran newul sa dënn, yaa ngi mel ni tabax yooyu ñuy sotti mbalit rek. Moo tax al ilmu huwa al imam, xam-xam moom mooy njiit. Alquranul karim amul benn xam-xam bu ko féete kaw. Moo tax lépp lu waay di sàkku, sàkku ko mooy li jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa bu musaana ubbi ab dëkk wala mu yónnee ay saxaaba ñu ubbi ab dëkk, lan bokk na ca la muy njëkk a def mooy yónnee leen ki leen di jàngal Alquran. Ndax lan? Moom mooy dusturul muminin, maanaam mooy dustuur bi nga xam ne, constitution bi nga xam ne ci la dundu jullit ñi tegu. Te Alquran day jëriñ, di jëriñ ñu dul jullit, ndax njëriñ la mu ëmb, maa farratna fil kitaab min shay, njëriñ la mu ëmb ku dul jullit ak kuy jullit, daanaka njëriñu doomu aadama yëpp la.
Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci may gim ñu may loolu ak xéewale bi ñu ko xéewale ak boole gim ñu boole ci ñu koy joxe. Ndax bëriwaat na ku jàng Alquran te Yàlla boolewu ko mu war a bokk ci ñuy jàngale Alquran. Te damay faral di wax ni wa fii kullin xayr, ñaar ñëpp. Yonent bi wax na ci xadis: xayrukum man taallama alquran wa allam. Yonent bi moo ko wax, mu ne ku gën ci yéen mooy ku jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Waaye damay faral di wax ni ki jàng Alquran ba noppi te jàngale wu tamit ku gën la, waaye ku gën ki mooy ki ko jàng di ko jàngale. Kon nañuy sant Yàlla bu baax ba mu ñu boolee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe xam-xam boobu. Lii nag lu sedd xol la te lu kawe la. Daanaka dafa bokk ci màndarga, maanaam alaama yi nga xam ne ñooy feeñal liggéey bi nga xam ne waa daara ji ñu ngi koy liggéey fii ci daara ji. Di ci jaare yi di soññ ñi nga xam ne ñooy naataango Lamin yi, di ay moromam, nekkandoo ak ñoom ci daara ji. Ku ne xam ne ni bés bi yaa ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dogal ko ci yow, ndax lu sedd xol lool la. Ndax say wayjur yi la fi indi, bokk na ci li ñuy xaar ci yow mooy bis bu mel nii. Day tax ñi xam ne kat ñoom lañ doon sonn, coono gi ñu doon daj ba tax ñu indi la fi, ginnaaw bi ñu la fi indee to coono bi ñu doon daj, day tax ñu mën a gis jëmmi coono googu noonu mu doon njëriñ lu taxaw seen kanam. Moo tax góorgóorlu leen ci bu baax a baax a baax. Lamin mi uswa bu ba, qudwa bu baax la ci yéen, moom royukaay la. Damay faral di wax ni bokk na ci ndongo yi nga xam ne wax dëgg Yàlla man de gërëm naa leen lool. Moom mooy seul ndongo bi nga xam ne yàgg naa jàngale ci daara, waaye mennum Lamin laa musa jàngal ba ni mu wàccee musumaa jël yet teg ko ci aw yaramam. Te ku ne xam ne ni loolu lu jafe la. Loo ko sant da koy def, dars boo ko jox bu demee day toog jàng ko, mokkal ko, ñëw na nga ko ko joxee woon mu delloo ko noonu. Bu paree it nekkit bi ngay nekk ak moom dafa bokk ci ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu mën a wax ci moom dafa bëri lool, dafa seddal suñu xol lool. Te loolu bokk na ci ngëneel yi gën a kawe, mooy seddal xolu ki lay jàngal. Ñun nag wa ma shahidna illa bi ma alimna, du ñu seede mukk lu dul lu ñu xam. Bëri na ñi ma jàngal, bëri na fi ma jaar, waaye bokk na ci ndongo yi nga xam ne jàngal naa leen fii ci daara ji ba ñu wàccee Alquran, musuma ko dóor. Loolu nag li koy wane mooy la nga soxla woon ci moom yépp, Yàlla suñu Borom daf koo dogal, may la ko ci anam bu gën a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mbir mi doon njiglaayam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boole ko ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy taawu diine gi. Ndax li mu def lu jafe la. Te bis ni ki tey suñu Borom boole na ko ci innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ragal Yàlla mooy al ulama, ñi xam Yàlla. Ñi xam Yàlla nag kenn jiitu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng téereb Yàlla bi ba xam li ci Yàlla santaane ak lam ci tere. Kon Lamin, bis ni ki tey yëgal ni yaa ngi bokk ci al ulama yi nga xam ne ñoom ñooy taawu diine gi. Te it nag suñ Borom subhanahu wa taala dina la defal ndam, ndax Yonent bi nee na: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ilal janna. Képp ku tegu ci aw yoon ngir sàkku ji xam-xam, suñu Borom dina la yombalal yoonu àjjana. Kon mën nañ ne li la dese ci sa diine daanaka lu tuuti la, boo góorgóorloo rek jàll, ndax li gënoon a jafe suñu Borom dogal na ko ci yow nga am ko, muy mokkal téere suñu Borom bi. Moo tax ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala def mbir mi mu doon njiglaayam. Di sant waa daara ji yëpp, muy soxna yi, muy surveillant yi, lu ci mel ni ñoom sëñ Mansour, ñoom Cheikh Moussa, di sant ustaaz yi, ustaaz Khadim, ustaaz Gassama, ustaaz Gallo, di sant monsieur Balde, di sant soxna Astou mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo ñu taawu, tette ñu, uuf ñu nit ñëpp ci daara ji. Ndax jigéen dafa am solo lool ci daara, rawatina ndeyu daara. Ndax bu yaatalee rek mu yaatu, waaye bu xatalee rek mu xat. Loolu suñ Borom moo leen ko séddale. Moo tax dañ koy sant bu baax moom ci taxawaayam. Ndax xale yi jooyu ñu ndey, jooyu ñu baay, jooyu ñu mag, jooyu ñu rakk. Lan moo ko waral? Mooy lépp loo xam ne manqué woon nañ ko ci seen kër yi, bañ ñëwee fii di sàkku xam-xam, fekk nañ ko fi. Wuutu ndey ak baay dina jafe lool, waaye def ci loo xam ne di nga satisfaire parents yi, satisfaire xale yi nga xam ne ñoom lañ la jox, lu jafe la. Te ku ne xam ne ni ku xool suñu internat yi ni muy demee, loolu suñu feebar la. Kon bu suñu Borom dogalee daara ji mucc ci loolu, dañuy sant équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji di taxawee loolu noonu, ndax lu jafe la. Damay faral di wax ni ñu baree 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 bare am nañ xam-xam, waaye ñañ leen jox pour ñu def ci ñoom xam-xam, nañ leen war a yoree, yorin woowu la ñu xamul. Manhaj, yoon bi nga xam ne ci lañ leen war a tëral, loolu moo xaw a des. Te pourtant ay aalim lañ, ay xaafis lañ. Ndax damay faral di wax ni xale bu xelam dalut ak loo jàng, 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 mënoo def ci moom xam-xam fekk tegoo ko ci ay conditions yu normal.
Condition yi normal nag dafa bokk ci li nga xam ne day yombalal xale bi xam-xam bi ngay def ci moom mu gaaw a dugg ci moom. Moo tax équipe boobu ñu ngi leen sant bu baax ci njiitalu Soxna Astu, di leen gërëm, di wax Yàlla na suñu Borom dëgëral taxawaay yi, yokk mën-mën yi ba defal lu fawqa suñu njort li nga xam ne moom lañ am yéene ci daara ji. Xam naa duñ guddal, dañuy yemale fii rek, ndax li ñu war a wax yépp, wax dëgg Yàlla, bëri na lool, waaye dañ koy tënk fii rek, ndax ndongo lii nga xam ne moom moo waral jotaay bi dafa seddal suñu xol. Mënuñu woon ñàkk a wax barkeelu ay kàddu jëme ko ci jëmmam ji, waaye daal lu ci gudd ak lu ci gàtt mooy ku ñu gërëm la, te ku ñu yéene xam-xam bi la, te joxe nañ ko ci yéene, te moom it sàkkoo na ko ci sàkku yu am solo. Lépp, bépp cër bi nga xam ne ndongo daara war na ko defal sëriñam, Lamine defal nañ ko ba mu mat sëkk. Moo tax lii mu am laagar wa nekkul loo xam ne jomb na ko, waaye def koo mérité, ndax lan? Def koo liggéey. Ginnaaw kàddu yooyu lañ cay toftal rek mooy ñuy jox Cheikh Lamine mu jàngal ñu Alquran, ndax ku ne xam ne ni dafa bokk ci li nga xam ne sunna si Yonent bi la, mooy ñuy jàng Alquran di ko déglu, bokk ci li nga xam ne suñu Borom daf ñoo digal ay teggi nañ ko war a defee, muy wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñuy jàng Alquran, na ngeen ko déglu te teewlu, ndax suñu Borom yërëm leen. Kon nag Lamine, ñu ngi lay jox nga tajwidal ñu incha Allah kàddu Borom bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: ittaqillaha, ragalal Yàlla, xaysu ma kunta, foo mën a nekk, wa atbi'i sayyi'ata, na nga toftal ci lu ñaaw, alxasanata, yiw, tamxuha, mu far ñaaw teef ka, wa xaaliqin naasa, na nga jikkoo ak nit ñi, bi xuluqin xasanin, ci ay jikkoo yu baax. Rawaahu Tabarani, Tabarani moo ko soloon, an Abi Zarrin, mu jëlee ko ci Abi Zar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku def lu safaan, nang si teg lu mu gaaw gaaw lu baax, ndax Yàlla jéggal loolu safaan loolu. Bu kenn wax, bu kenn def safaan, safaan di ko def ba ne Yàlla su ma ko jéggaloo dootuma jéggalaat, ndax Yàlla yërmandeem dafa yaatu, baaxaam yaatu na lool. Kon boo defee safaan, da nga siy teftal lu baax, bu ko defee Yàlla mën laa jégal sa bàkkaar bi nga def noonu. Te tey na nga jikkoo ay jikko yu baax say mbokk. Loolu dafa war a bokk ci doomu aadama. Nit ki boo amee ay mbokk nga leen seet si, boo buñ soxla ay conseil, boo fekkee am nga conseil bi nga leen war a jox bu baax la, nga leen waxal, di jukk di dund ak ñoom dund bu rafet. Fekkee yow am nga, Yàlla may na la alal, ñoom amuñu, nga gis ñoo xam ne mën nga leen dimbale, nga jàppale leen te Yàlla rek tax. Yonent bi waxaat na beneen xadis, nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: Ibnu aadama, doomu aadama bi, ati rabbaka, toppal sa borom, tusamma, ñu tuddee la, aqilan, aji xelu ji. Nee na wala tansihi, bul mooy sa borom, fa tusamma, ñu tuddee la, jaahilan, aji réer ji. Kon loolu maanaam képp koo xam ne xamul Yàlla, kon ñooñ mën nañu wax ne ñooñ dañoo réer. Mais ñoo xam ne xam nañ Yàlla te ba pare di ko xamle, ñooñ ñoo bokk si ñoo xam te ne yonent bi ñoom lañ wax. Nit ki bu la Yàlla mayee xam-xam, danga kaa war a séddale ñeneen ñoo xam te ne amuñ. Boo amee alal tamit nga joxe azaka, loolu dafa am solo lool.
Te it na nga sàmmate say njaboot, di leen dundal, ñoo amel àq nga baalu leen. Nee na jullit jullitee mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko toroxal, bu mu ko wax lu dul dëgg, bu mu ko ŋaañ. Loolu yëpp dafa war a bokk ci doomu aadama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Maa ngi sant waa daara ji, di sant ñëpp, samay ustaat, di leen sant, di leen gërëm baax a baax baax. Ñi nga xam ne ñoo def ci man xam-xam, maa ngi leen sant di leen gërëm. Maa ngi sant tamit ñi nga xam ne sonn nañ ci man ngir ma nekk xale bu yaru, xale bu mokkal. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm, di sant ki nga xam ne moom moom daara ji. Def na fi lu am solo tamit. Xale yi luñ bëgg rek moo leen koy defaral, luñ ko wax rek amul benn jafe-jafe, luñ ko wax rek da si gaawantu def ko. Ñu ngi koy sant di gërëm bu baax baax baax, di wax tamit di soññ xale yi, ndongo yi. Boo Yàlla bu la andee si daara, bu ko defee boo ñëwee daara ja, li la war nga siy dox, doo xaar ñu wax la ko. Loolu dafa baax. Boo xamee lii moo la war, boo ko defee, maanaam ñoo xam te ne ñoo la yor, ñi lay yar, dañuy kontaan si yow. Sa ustaas bu la joxee dars, boo demee nga dem toog nga jàng ko, boo mokkalee nga muraaja. Bu fekkee mokkal nga li nga wees, muraaja bi kii na, nga jàng dars bi nga xam ne moom nga war a jël, ndax lu yàgg-yàgg di nga fa àgg, ndax boo fa yàggee boo koy jàng mu mën a yomb si yow. Te it bu leen fi nekk di bëre, andiw leen fi, looloo tax ñu jële leen kër ga andi leen fi. Maanaam daara li ko wute kër, mën nañoo wax ne jàng la, ndax lekk ak naan, seetaan télé, toog si fa tey am na seen kër. Maanaam li war a daara ja ak kër ga mooy jàng, loolu moo leen wute. Nit ki boo ñëwee daara ja yaag sa rakk, bul na kii mooy sama rakk, kii kese laay xool, moom kese laay toppandoo. Ñun ñëpp, maanaam ñun ñëpp ay mbokk lañ. Yonent wax na ko, wax naa ko sànq, jullit jullitay mbokkam. Bu ñu fi nekkee dañoo war a jàng. Oustaz li ñuy xam, xam nañ ko ba pare, dañoo am yërmande ak baax baax. Looloo tax ñu bëgg ñoo xamal li Yàlla wax. Loolu dafa am solo. Képp ku nga xam ne xam nga li Yàlla wax ak li Yonent bi wax, bokk nga si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Maa ngi leen ñaan, di leen soññ, di leen wax ngeen góorgóorlu ba tey jii nii liñ fi toog yéen, boo léegi keneen toog fi ñuy wax si moom lii. Maa ngi leen ñaan, Yàlla na leen Yàlla jàppale su barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy rafetlu teewaay bi ñu teew fii tey pour sargal sunu ndongal yi nga xam ne tey Yàlla dafa def, dafa dogal mu war a wàcce Alxuraan. Dañuy sant d'abord ki nga xam ne mooy ndeyu mbill ji, moo sanc daara ji nga xam ne tey xale yi fi lañ tase di fi sàkku xam-xam ba kii tey Yàlla dogal mu mokkal fi Alxuraan, muy Alaaji Jibi Sey, toftal ci yaayu daara Soxna Asu ak mboolem jàngalekat bu fi ne. Man en fait man maay jàngale français bi fii ci daara ji. Yàlla dogal na ren laa fi ñëw, ma ñëw tombeek moom mi mu bokk ci ñi nga xamante ne la Yàlla dogal na Ñëw na pour def ci français ci sama classe. Li ma mën a seede ci moom mooy, ustaas yi wax nañ ko, yaru, teey ak bëgg li muy def. Loolu xëy na defaguñu 4 mois, mais ci diir bi ñu jot a def, 3 mois yi ñu def, gis naa ci moom koo xam ne bëgg na li muy def, fonk na li muy def, te am na ci objectif boo xamante ne la moom xam na fan la jóge, xam na fan la bëgg a àgg. Te dañ koy ñaanal Yàlla fa nga xam ne foofu la objectif am, fa la bëtam nekk, fa la objectif, foofooy objectif am, Yàlla na Yàlla def mu atteindre objectif boobu nga xamante ne la moom la mébét, ba mu mën a weesu sax foofu nga xamante ne la fa la teg bëtam. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek, lii doon jiglaayam te mu jikko aussi. Mérite la, mérite la, parce que c'est un travail boo xamante ne la moom, ça fait pratiquement des années mi ngi fi, te tey résultat bi lii la. Ñun dañuy kontaan bu fekkente ne am na xale yu ñëw fii, am benn comportement bi ñu am ba jële fi li ñu fi jëlee. Ñun suñu fierté la, ñun ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi fii nii. Dañuy bëgg fi nga xam ne moom fa la jaar, mboolem xale yi ne ci daara ji, moom il va servir d'exemple pour ñi nga xamante ne la ñoo des ci daara ji. Yéen ñi des ci daara ji, topp leen ci ay tànkam. Donc dañuy ñaan Yàlla li nga xamante ne la mooy mébét bi ñu am ci daara ji, xale yi topp ci nekk ci ginnaawam yépp mokkal ni mu mokkalee Alxuraan, boole ci aussi français biñ ciy def, ñu mën a jàng ba amee fi seeni diplôme. Loolu mooy li nga xamante ne la mooy suñu yéene, te ñaan na Yàlla yéene bi àgg. Donc ay kàddu yu ñu bëggoon a sànni la woon rek. Donc dañuy gërëm ñëpp ñi teew fii nii, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, sàmm gone yi ba ñu mën a ñoom it tari comme ni mu taree. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Institut islamique Iqra, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di ziyaare ñëpp. Tey tàmbali suñuy kàddu ci sant suñ borom bu baax ci tawféex ji nga xam ne defal nañu ko tey jii, muy ndongo li di Mouhamed Lamine Fane, Yàlla dogal mu wàcce alxuraanul karim. Te ku taxawal lu mel nii, ànd koog mbooleem ñi nga xam ne kenn ku ne ak ni nga ciy jàppee, mën naa ne jubluwaay bi dafa daje ci Mouhamed Lamine, ndax dañ ne daara internat ngir yar yarub lislaam, jàng alxuraan ak jàng xam-xam. Daara ju mel noonu nag, bu ca amee ndongo loo xam ne nee nañ wàcce na alxuraan, wëlbatiku ustaasam Seydina Alioune Bari, ñu koy sant bu baax ci taxawaayam ci daara ji ak mboolem ustaas yi, wax dëgg Yàlla, mu seede lim seede ci moom, gërëm ko, seedeel ko yar, seedeel ko teggin, jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, te loxoom mësta dal ci kawam, yaram mësta dal ci kawam. Loolu dañ ciy sant suñ borom bu baax a baax a baax, ndax mooy jubluwaayu daara ji. Daara ji du wut ne ndongo day ñëw jël xam-xam, mokkal alxuraan rek dem. Déedéet, nit mën naa mokkal alxuraan ba du ci juum ci dara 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 ci tari ba, te fekk ne boo ko làmboon ci yar, làmb ko ci teggin, làmb ko ci jikko, daal di koy xeeb, donte alxuraan ni ci dënn. Waaye li am solo nag mooy gannaaw bu alxuraan nekkee ci dënn bi, yar ak teggin fees dell ci jëmm jooju nga xam ne arafi alxuraan mi ngi ci biir dënnam. Te wax dëgg Yàlla, loolu lañ Yàlla baaxee ci ndongo lii di Mouhamed Lamine Fane. Su ko defee nag, faaw ñu sant gërëm ay waajuram. Waaw, ndax waajuram bu góor muy Yaxya, suñu mbokku daara la, di taalibeeb Cheikh Moussa bu jàmbaare lool, am pas-pas. Waaw, bi daara ji ubbee, mën nañ ne Lamine ñi njëkk a inscrire ci daara ji, ñi ko ci jiitu bariwul. Waaye bi mu ñëwee, wane na pastéef, wane fulla, wane fayda, ba Yàlla baaxe ko li nga xam ne moom la ko Yàlla baaxee. Kon faaw ñu sant waajur yi, jiital ci Yeeyaa, daal di ciy teg waajur mu jigéen wi di soxna Jeena ba ñëw ànd ak ñun jataay bi. Yeeyaa mu nga ca réew yu sori ya ca bitim réew, waaye lii yëpp déggoon nañ ci. Wax dëgg Yàlla, suñ xol sedd na ci, waaye moom it xam naa ne xolam mooy gën a sedd. Waaye waajuram mu jigéen bii di soxna Jeena ba teewal fii njaboot gi ñëpp, teewal fii seeni mbokk ñëpp, teewal fi borom këram di Yeeyaa ma nga xam ne ma nga ca Espagne. Su ko defee, soxna si dinañ ko sant ci teewaayam ci jataay bi ak li muy xat-xat-xat. Di sant itam mbooleem ñi seqal liggéey bi, ndax daara diis na diis goo xam ne benn jëmm képp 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 bu yaakaaree ne mën na koo doxal, dafay nax boppam. Waaye liñ naan équipe la, waaw, kenn ku ne ak li nga ci war a taxaw. Ñun am nañ ci taxawaay boo xam ne mooy li ñu ci war, waaye ustaas bu ci nekkit am na ci taxawaay boo xam ne mooy li la war. Soxna yi nekk ci suuf, ci njiital soxna Asu mi nga xam ne mooy ndey daara ji, am ci taxawaay bu ama am solo. Soxna Faat Bintu nga xam ne moo it toppatoo lépp lu jëm ci wàllu waañ wi, macha Allah, te di ko def ak yéene lool, muy loo xam ne tawféex la, wax dëgg Yàlla. Soxna Augustine nga xam ne ni muy sonnee ci xale yi moom it kéemaan la. Kon ñooñu faaw dinañ leen gërëm, sant leen buñ demee ba daara ji am xaafis. Ñii nga xam ne mooy sëñ Mansour, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu saytu, wàllu surveillance ci xale yi, ndax ndénkaan dafa diis. Ci Ci loxoom la nekk, mu seq koog doomu ndeyam, muy xaritam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole leen, muy lu ñu neex lool, muy Cheikh Moussa Gaye. Loolu nag équipe la boo xam ne sant Yàlla. Li toftaluwaat ci kàddu yi mooy oustaz bu santee ndongoom, monsieur Balde, nga xam ne suñu wëllëre la, suñu xarit la, ñoo jàngandoo. Yàlla dogal mu dem ba tàbbi ci daara ji, am yéene ci wàllu français, nga xam ne waajur yi yu ci bare bari seen souci la ci ndongo bu duggee daara di jàng alxuraan. Lu ci ëpp dañuy jàpp ne ci tardé la jëm, ndax at yi mu war a def ngir wattu alxuraan, bu ko defee ci daara, école élémentaire baa ngi koy raw. Moo tax boo seetloo daara yi, ngir corriger lu mel noonu te muy jubbanti ko, mooy dañuy bàyyi xale yi at yi njëkk yi ñu jàng alxuraan ba sori ci. Su ko defee waajur wi doon ragal tardé am, dañuy tënk cycle élémentaire bi ci 3 at. Te xale bi nga xam ne Yàlla dogal na mu wattu alxuraan, mokkal ko, xam ci lu bari, kooku ngir mu gëstu français, jàng ay leçon, mokkal ko, dana jàppandal lool. Ndax koo xam ne boo ko joxee xisib mu taril la ko, kooku boo ko joxee ay feuilles yu gàtt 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 ci wàllu leçon en français, bu mënee lire, mën a bind, du ci am benn jafe-jafe. Kon moom it bu ñëwee toog fii, seede seede yu ama am solo ci ndongo li nga xam ne mooy Mouhamed Lamine Fane, moom wattu alxuraan, wëlbatiku di jàmbaar lool ci mbirum français bi. Loolu dafay wane ne kon ñaar la yoo xam ne mën nañoo ànd. Xale mën naa nekk ci daara di jàng alxuraan, di jàngale xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng xam-xam, mu nekk ci dënnam, yar ak teggin nekk ci moom, te lañ doon ragal ci mu raw ko ci wàllu élémentaire, ci yeewu ci àddina, ci mën a bind, mën a liir, loolu itam du ko raw. Dañ koy mën a dabaatal ci biir daara ji. Te monsieur Balde, wax dëgg Yàlla, taxawaay boobu la am ci daara ji. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, santaale ñëpp rek. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Man damay faral di wax ne man maay ki gën a ñàkk solo ci daara ji. Loolu nag li ñu ko may mooy ñiñ ko àndal, kenn ku nekk da nga koo jàpp ni nga ko war a jàppee, téye ko ni nga ko war a téye. Dañuy gën a am yaakaar ci daara ji ne yéene bañ amoon ba taxawal ko, ñi ngi ciy gis lu kawe suñ njort. Kon nag ñi ngi ñaax xale yi, yéen ñëpp ngeen xam ne lii Lamine def, képp ku ko ci def, niñ ko taxawoo, bu jëmul kanam, ñi ngi ñaan Yàlla mu bañ a jëm ginnaaw. Waaw, dinañ la fàggul yére bu bees bu rafet, fàggul la mbaxana bu mel ni mbaxana mii, woo say wayjur yi nga xam ne ñooñu wóolu, dénk ñu leen, ndax dénkaan lu foor la. Waaw, yéen a ngi ci kër gi, am na ci waajur yoo xam ne woote téléphone la ñuy def, visite ba visite la ñuy ñëw. Am ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu tëbal ay visite ndax wóolu guñ ñu wóolu. Kon nag li ñu war mooy ñu téye leen téye bu rafet, def lu nu man ci bu ngeen yittewoo lekk lekk, bu ngeen yittewoo naan naan, bu ngeen di tëdd tëdd fu nooy, seetaan télé, lenn lu ci nekk dëppook diine, ngeen nekk ca dara bañ a manqué. Su ko defee seen xel ya du namm kër ya, waaye liñ ci jublu mooy ngeen jàng ba lii Lamine am ngeen am ko. Bu dee lekk ak naan ak tëdd ak nelaw ak seetaan télé, loolu bu ngeen delloo seen kër ma nga fa. Kon bu doon loolu kese la, du ngeen ñëw ci daara ji. Mooy ni ko Lamine waxee, li ci dolleeku nag mooy jàng di mokkal. Te ustaas yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy jéem di ci góorgóorlu. Ndongo lu bëgg jàng daanaka bariwul, waaye ustaas bu mën a jàngale mooy naxanteeg moom ba ndongo li bëgg alxuraan, bëgg tajwiid, bëgg lépp loo xam ne mbiru diine la, ba daal di am lii nga xam ne moo la Mouhamed Lamine Fane am. Lu sedd xol la. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne: waxee suma yu bismilu sabyu fi maktabin yaktub lahul alliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taxlamu. Loolu daara judul daara alxuraan amoo ko. Nee na xale saa bu duggee ci daara, bu nee bismillahi rahmaani rahim, yaktub lahul alliyu, yaktub dana bind, lahu ñeel ko, al alliyu, Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe, baraatan min naarihi, mooy dafay set wecc wecc ci sawara suñ borom. Kooku du tàbbi sawara mukk ci àdduna. Waaw, wa walidayhi, ak ay waajuram, ndax ay waajuram ñoo ko muñ. Xale boo seetloo daanaka mooy wéttalu kër. Waajur wi mën a muñ doomam yóbbu ko daara, léeg-léeg mu dégg ca lu ne, ndax deru daara dañ koo tilimal tilimal goo xam ne kéemaan la. Te ku jur doom yóbbu ko daara farata la. Xanaa nga mën koo xamal, boo ko mënee xamal téyel xamal ko, waaye boo ko mënta xamal, wutal ko ku ko xamal diine, xamal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ko alxuraan, xamal ko lu baax. Loolu Yàllaa la ko gàll, ndax doom ji moom moo ko, Yàllaa la ko dénk, te dala koo dénk ngir nga jiital ci moom xam-xam. Te Yonent bi nee na bokk na ci àq waajur ci doom mooy mu xamal ko alxuraan, xamal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ko xam-xam, te di ko wërsëgal lu teey, mooy dee ko dundalee loo xam ne lu lew la. Loolu ci àqu doom ci waajur la bokk. Te ku matalal àq woowu, yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa bannihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi.
Am na àq boo xam ne bu ko waajur matalul ci doom rek, bu ëllëgee mën naa jur dawante googu. Waaye boo ko matalee nag, looy daw? Doo daw di. Xamal naa li ma la war a xamal, jàngal li ma la war a jàngal. Soo bonee, yaa tooñ sa bopp. Waaye soo baaxee it, daanaka gàttandu naa la ak lu baax ngir nga topp lu baax loolu. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax, góorgóorlu, xam ne seen waajur yi bu ñu leen fi indee, xam-xam lañ bëgg ngeen am ko, te ñun tam loolu lañ bëgg. Ngeen jëlee fi xam-xam, jëlee fi yar ak i teggin. Bu ngeen delloo seeni kër, seeni waajur sant, daara ji sant, yow tam nga sant bu wér. Te gis nga looy gën di màgg, di gën a sant suñu borom ci alxuraan, lim jiitu ci sa dënn, xam-xam lim jiitu ci sa dënn. Jamono bu tëradi lañ nekk, mbon dafa tasaaroo, yàqute tasaaroo ci portable yeeg télé beeg, saa su ne safaan rek ngay gis. Waaye nag bu la xam-xam teelee ñor tàbbi sa dënn, mbaax teel laa ñor tàbbi sa dënn, yiw teel laa ñor tàbbi sa dënn, bés booy màggee rek, foo war a teg sa tànk di nga ko xam, foo war a teggi sa tànk di nga ko xam. Moo tax ñu jiital bu baax a baax a baax yar ak i teggin ci biir daara ji. Te am naa yaakaar ne xale bu fi génnee, bu delluwaatee ca këram, delluwaat ca école ba, delluwaat ca barabu liggéeyukaay, ku xool ci moom lislaam ngay gis, ku xool ci moom diine ju ñoŋ ngay gis, ku xool ci moom it yar ak teggin képp ngay gis ak xam-xam. Loolu nag mooy seen sas. Lamine nag wane na yoon wi, li oustazam seede ci moom, macha Allah, li monsieur Balde seede ci moom, macha Allah, ñun tam loolu képp la ñuy seede ci moom. Te xam naa ne ku ñu fi joxoon kàddu gi, loolu ngay seede ci moom. Liñ xam ci moom mooy yar, teggin, dal ak am pas-pas ci li muy def. Loolu nag ngeen bàyyi ko xel, ñu ngi leen koy dénk yéen ñëpp. Te lii mu am nii, wallahi azim, yéen ñëpp lañ koy yéene, yéen ñëpp lañ koy yéene. Bu doon maa koy dogal tey laa koy dogal mu sotti, waaye dafa am loo xam ne moo koy maye. Ku bëgg lu baax faaw di nga sonn. Moo tax ñu ne ku la dig lu baax te sonalu la moo la ko xañ, faaw dafa ànd ak coono. Kon nag na ngeen di mokkal seeni dars, am yar ak i teggin. Bu ngeen mokkalee seeni dars, nekk seen waaye oustaz. Bu ngeen amee yar ak teggin, du ngeen am benn jafe-jafe ak sëñ Mansour wala sëñ Moussa. Xolu ñëpp sedd ci yéen. Loolu lu am am solo la. Sëñ Tuubaa nee na booy wut xam-xam, fexeel ba ki la jox xam-xam bi gërëm la. Lam lay gërëmee nag mooy nga nekkee liñ soxla ci daara ji. Te woy wi ñu leen bindal, bu ngeen ko bàyyee xel rek, daanaka lépp a ngi ci biir. Su may lekk ak su may naan, su may jàng ak su may ñaan, daa may yaaru moytu safaan ngir ëllëg ma am xam-xam. Gis nga, looy def rek ànd koog yar ak teggin. Su boobaa dañuy seede ne kii am na xam-xam. Waaye xam-xam bi lum bari bari bari, ku làmb yar du ko gis, ku làmb teggin du ko gis, danañ sikki sàkk sa xam-xam. Boo ko amee it jëriñu la dara. Te xam-xam bu amul njëriñ, daanaka mook boroom xam-xam texewul. Te ku jëfee sa xam-xam faaw yar ak teggin génn. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waajur yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax internat lu xaw a jafe la. Waaw, kuñ wóoluwul doo ko dénk ab sagar sax, sàkkaa doom. Kon waajur yi nga xam ne ñooñu wóolu ba dénk ñu seen doom, te bu weer dee ñu baaxee ñu loo xam ne moo ñuy dimbali ci toppatoo bi, ci saytu bi, ci lekk bi, ci naan beeg lépp lu mën a doon, alhamdulilah, ñooñu war nañ leen wax jërëjëf. Te wax nañ ko ci woy bi sax, jërëjëf waajur yi bu baax, ñooñu teel a tegtal mbaax, dëkkee di ñu soññ ak a ñaax. Ku fi sa waajur ñëw soññ la. Tey rek maa ngi gis waajuru Sukayna, mu naa ma keroog dama koo soññ, soññ yi daa ëpp, xam naa da koo soññ ba Sukayna di jooy. Gis nga, ku fi sa waajur ñëw, lim lay soññ mooy ci alxuraan ji, ci jàng, ci am fulla, ci am fayda, ci li tax nga ñëw fi. Moo tax góorgóorlu leen. Ndongo luy soog a ñëw nag, bees bees bi day metti ndax miina goo. Léeg-léeg di nga gis ko beru ne di jooy, waaw, naan damaa bëgg ñibbi, nangam ak nangam. Fekk sa waajur dalaa tegal ñam wu sell, ñam wu teey, te mooy alquranul karim, te mooy waxi suñu borom subhanahu wa taala. Moom la sa waajur bëgg nga barkeelu ci. Yow na nga mel ni ku naan ko ñam wi nga ma tegal soxloo ma ko, damay delluwaat ca kër ga, dellu ca sombi ya ak ñam yoo xam ne mën na laa feebar sax. Te mooy kër goo xam ne boo fa delloo doo jàng alxuraan, doo jàng xadis, doo xam ci sa diine dara. Boo nekkee mag koy doon mag moo xam ne xamoo ci diine dara dara dara, xamoo ci lislaam dara dara dara, loolu du musiba, musiba la. Kon góorgóorlu leen bu baax a baax a baax, am yitte ba fii la min toog. Bu ëllëgee du doon kenn mooy ñëw toog fi, waaye dañuy rangale ñu bari ñoo xam ne ñëpp wattu mokkal alxuraan, foo leen cuq ci téere bi ñu daal di ñëw wëlbatiku sax mën a dem ba tafsir ko, ndax bu dee xam-xam bu def loolu mi ngi ci biir daara ji.
Kon fu ngeen yem ci xam-xam rek, yéen a fa yemale seen bopp. Dem ba téere xam-xam yi yu baree bari ngeen mën koo gëstu, xam ko, ba bu ëllëgee yéen ngeen bokk ci ñuy taxaw lislaam. Bu ñëwee tudd doom ñu ne kaay leen, bu ñëwee taxawee néew ñu ne kaay leen, bu ñëwee àtte ci lu mu mën a doon ci mbiri diine ngeen mën a ñëw taxaw, ak xam-xam bu mu mën a doon, muy zahir muy baatin, muy lu mu mën a doon, tasawuf ak lépp nekk ci seen dënn ngeen du ko dund. Kon fu ngeen yem rek yéen a fa yemale seen bopp. Góorgóorlu leen bu baax, jàng yàggul. Loolu lañ doon tënkee rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.